والغدا لكالكالي والجسد. أحببت رب العالمين العالمين والغدا لكالكالي والجسد. نجد ذا الجنة بالمبين ما واليابا نبي وسناني البوزاني نبي دا قلبي يا ربي بزبر وبلدي إلي غاد بزبر بستاني يا بجنده في العالم لم يرني مبارز وغير لا يبارز إبليس لا يبارز جند لم يرني من ترى أو من لخبي وليغد بغضب ربي يا ما لم يهدي الله كان بما يخذ لا ينسى بما خدا ولا قدا بما خاد وغير هديات لا زغل واليوم من زاء مدالي لو بجايز لو نزال على ماني لو مما يزال لبنغولو منزاربا بسفر نجدورا بيالكاري بكل ليس أنوارها كل أمد الله رب العالمين سلام الله في الملائكة مكمل أمره
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Fii nag mooy Xuru Mbàkke, nekk benn pàkk ci pàkki sëriñ bi, dëkkub sëriñ Touba, ndax waajuram sëñ Mor Anta Sali moo ko sanc. Ci kañ mooy at mi nga xamante ne nii ci la ku tedd gi feeñe jamono. Wax nañ ne sax ci ay bis boobu la. Bi muy ñëw it mi ngi ñëw ci ay nijaayam yoo xam ne ñu ngi dëkkoon fii ci dëkk bu ñuy wax Nja, nekk ci wetu gànnaaru Xuru Mbàkke. Nijaayam yooyu dooneen ay doomi soxna, doon ay sëriñi daara. Mu ñëwoon moom itam ànd ak ay dongaam ak njabootam. Bi mu fi ñëwee ngir gën a yaatal, mu ne ko da ngay dem ba ca xurwee nga nekk foofu yaag donge yi, ndax mu gën a yaatu ci yow. Ñoom itam mun amee soxla wet gi di yónnee, dan naan xuru waa Mbàkke wa, loolu moo indi turu Xuru Mbàkke. Waaye sëriñ Tuubaa moom nekk dëkk Njala ko daan wooyee dëkk bii. Sëñ Mor Anta Sali nekk fii ak soxna Jaaratullaahi ak soxna Faati Isa Jóob, nekk fi di jàngale di yar diir bu toll ci 8 at jàpp 10 at. Soxna si nekk fii di liggéey liggéey yu ëpp yu bari, Yàlla dogal ni fii lu ko defee. Daanu jóge fii di rooti ca teen bi nga xamante ne ni ak dëkk bi war naa toll ci kilomètre, muy yanu di indi fii. Ah, xissa bu siiw boobu muy téye sàkket woowee fanaanee tawte ci ndigalu kilifaam fii la amee woon. Yàlla dogal bi ñu fi defee diir boobu ma la wax, fii lañ jóge dem Poroxaan. Sababu dem Poroxaan bokk na ca mooy guerre jihaad bi amoon ci diggante Maba Jaxu Ba ak maanaam guerre somb boobu. Lettre yi mu doon bind kilifay diine yi di leen ci woo, lettre bi mu bindoon sëñ Mor Anta Sali fii la ko fekk si woon ci Xuru Mbàkke. Bokkoon na ci ak itam jamono boobu réew mi demoon na ba àggoon ci wàllu bekkoor foo xamante nii xawoon na kiimaane, ndax wax nañ ne sax soxna si daan na dem ba li muy jëloo day dem fekk jànjub xorondom mu gas ko, dugub joojee fa xorondom ya di dajale mu di ko jël di ko njëloo. Te it sëñ Mor Anta Sali yoroon ay donga, te it baaxoon na ñoo xam ci cosaan nekk ci barab ba mu yàgg nga mel ni koy màng ànd ak donga yi dem ci beneen barab. Loolu bokk na ci li sababu ñu jóge fii dem Poroxaan. Waaye laata ñuy dem Poroxaan, sëñ Abibullahi mii nga xam ne moom lañ nekk fii ci barabam, doon kenn ci doomi Soxna Jaara, am ñu ne mooy am caatam, am ñu ne Soxna Faati Mbàkke, waaye doomi Soxna Jaara la, moo ko tedd ki ñoo bokk lépp. Yàlla dogal mu feeñoon jamono fii, teeloon na làqu lool nag, ñu denc ko fii ci barab bii. Biñ demee dëkk bi mel na nag lu xaw a gent, waaye ci tënk rek bi ñu demee ba sëñ bi sunu boroom dogal mu dem ci tukki bi, jëmm ji di sëñ Abibu da ko daan feeñu ci baatin di ko laaj wettal ay yoon. Loolu tax bi Yàlla dogalee sëñ bi nag daal di ñibbisi ci njëreem, mu woo maam Cheikh Ibrahima Fall, moom la fi njëkk a yebal ngir mu ñëw wettali si sëñ Abibu mi, xamal ko itam loolee ko sëñ Abibu daan feeñu daan ko wax ci baatin. Loolu doyut, waaye mu yebalaat Sëriñ Mbay Jaxate ne ko kat Abibullahi kat damaa ñaax, ndax diiru li ma nekk ci tukki bi mi may feeñu dama laaj wettal. Dem na sax ba ne ni nga ma bàyyee ma wéet, soo ma bàyyi su ma la bàyyi woon noonu ginnaaw du ma la bàyyi noonu nga wéet. Ci la ko daal di yebal boole koo génn góor gu ñuy wax Muxtaar Fall xëllëre, dëkk ci dëkk bu ñuy wax Caaxu, mooy teen boobee teenu Soxna Jaara nekk, dëkk boobee teenu Soxna Jaara bi nekk. Góor googu jamono yooyu mi ngi fi woon, bi ko sëñ bu mag bi joxoñee ne ko boo demee mu wan la màndarga ma, kooku moo ànd ak sëñ Bay ba fii. Fekk am na genn garabu déem gu fi ne woon, waaye dafa dee ba ëkk ga moo fa des. Bi mu jëlee ngaskali daal di gas wet yooyu ba daj ko, daal di làmb, daal di xëcc, daal ni fii lañ dencoon Abibullahi. Ci la sëñ Bay daal di delluwaat njaareem nag, jot li ko sëñ bi, sëñ bi xamal ko ne ko foofa la, ne ko nag damaa bëgg nga nekkal ma foofu, wattul ma ko, wettilil ma ko. Loolu mi ngi am ci atum 1918, boobu sëñ bi mi ngi résidence surveillance.
Waaw, loolu jëmu ci, waaye ci déwén sa 1919 mu daal di ñaan autorisation ci tubaab ñi ko yoroon foofu, ñu may ko benn autorisation boole koog sëñ Balla Coro ak sëñ Issa Jenn ñoo ñëwoon fii ci atum 1919 19, waaw, ci déwén sa tolloog 12 fan ci weeru digg. Wax na ne boobee bi mu xëyee sëñ Modou Moustapha moo fi njëkk. Am ñu ne sëñ Touba moo ko xam yëgaloon ne ko damaa war a ñëw Xuru Mbàkke ñu daje fa. Waaye am ñu ne itam sëñ Modou Moustapha taxoo gum taxoo woon ak sëñ Mbay Jaxate lu bari moo tax xëy na mu yam ci noonu ba tey. Ñaar yëpp wax nañ ko. Bi fi sëñ bi ñëwee ci at moom ma lay wax, fi la agsi waxtu yoor yoor, julli fi tisbaar, julli fi takkusaan, daal di rëdd barab bi muy fee ñuy jullee, daal ne Babacar kon barab baa ngi nii, foofu la ñuy jullee nee. Waaye yemul ci yabal fi sëñ Mbay Jaxate ak Seex Ibra rek ñu wettali sëñ Abib, waaye dafa ci dolli mboolem bi mu nekkee njaareem njabootam ku ci mas a làqu wala boog ñenn ñi di ay tuut tànk da leen di yabal ñu denc leen fii Xuru Mbàkke ñu wettal wi. Ba tax na 11 ci njabootam ñu ngi tëdd fii, seen barab yaa nga fee, buñ ci àggee da nga gis kenn ku ne sa turam ak tur waajuram bu jigéen. Kon loolu ci histoire Xuru Mbàkke mun la koy tënkal, la wax mooy loolu.
هدى من بعيونا
Kon ni mu ko waxee woon sànq rek, fii mooy néegu Soxna Jaara. Def naa nag xëy na néewaale na nga dégg lu mel noonu ci histoire ñu ne néegu Soxna Jaara. Yaakaar naa bu ma juumul xëy na fii la amee, fii moo doonoon makkaanam. Xëy na itam da ngeen fi gis ay jeexital yooyu ñenn ci mbokk taalibe ñoo ko ci def, muy ay barkeelu ni ngeen koy gisee, lu mel ni mbindum ku tedd ki ñu indi ko fi. Waaye jeexitalu Soxna Jaara ci boppam moom mënuñu laa won ne la fi lii mi ci la bokk, ndax li la waxee sànq diggante boobu fi amoon mu mel ne lu xaw a gent. Waaye mën naa nekk itam daan ngeen dégg ñu ne Soxna Jaar daan na dem ba di xar gaalam ngir am matt moomu toggee. Ndax du loolu moo tax itam mënoo gis ay bagage boo xam ne dañ naan bagage bi Soxna Jaar la ci bagage yi nga xamante ni moom la jigéen ñi di am tey di ko jëfandikoo. Kon loolu lenn la ci liñ ci mën a jàngate. Li am solo ba am solo daal mooy néegu Soxna Jaara ci ngeen nekk nii, muy benn ci barabu ziyaare yi nga xamante ni dañ fiy ñëw di nemmiku jeexital soxna su tedd soos Soxna Jaaratullaahi.
Mbokk yi, ginnaaw bi nu bàyyi ko Xuru Mbàkke nag, ñi ngi dëgmal dëkk bu am solo boo xam ne kenn du tudd yoonu murit te doo ko tudd, mooy Njaaréem. Di dëkk bi nga xam ne Cheikhuna Cheikh Ahmadul Khadim 15 atam yu mujj yépp fii la ko def. Fii itam fi la dajee ak boromam subhaanahu wa taala. Di dëkk bu am solo tey jii tax sëriñ bi ànd ak tu tànk yépp ñëw indi leen fii ngir ñu ziar, waaye itam xeeñcu mboolem jeexit yi nga xam ne moom la fi sëriñ bi def.
وقد كان لي من يقول علوم الغيب ربي معلمي إلى كلكل فيضا يري الأسى والمعنى زوري.
زاريا اليوم محمد سلام الله في أبد عليه في حزبه كل به ضلال أدعو إلى الذي حمد مواهبه لجملة الخلق ما يختار من ناجيت جل وما وكرمني تكريم هاد وكل من لهم بريئا رحمن بجميع الخلق رحمة من يغني عني سهيما قرآنه ودومة المصطفى عن كل ما سداد وتهم الخلق من جاده بدا يا مالك الملك يا من جل الأواد ارحم جميع الورى يا ربي يا رضا ما ود ما خدناها والقلب من دهر بجاه عبد من في الله لجا.
Sëñ bi dafa daan wéetal boromam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam it fii la ko fekkoon. Sëñ bi fii la dalaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Fii ngeen ne yonent bi am na fi 15 fan. Bi mu fa amee 15 fan la wax sëñ Tuubaa ne ko bis bu nekk defal naa la ko am at, muy at yi nga fiy sax. Sëñ bi am fi 15 at. Waaw, looloo tax sëñ bi bi fi yonent bi ñëwee la taalif xasida ak yaqiini ilal jannaati maa laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zara ahmadu. Loo maanaam cosaanul gan gi ko fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon moo tax sëñ bi bind xasida googu. Kon ñu xamal leen ne barab bu sell ngeen nekk, waaw, barab bu tedd ngeen ne. Sëñ bi dafa daan duggee xal, maanaam dafa daan wéet ak suñu borom, ndax sëñ moom fu mu toog rek mu ngi wéet ak suñu borom. Waaye fii nag xam nañ ne ci barab yi mu gënoon a fonk ci kër gi ci la bokk, ndax lim fi dalaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ganit goo fonk ku mel ne sëriñ bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam la gën a fonk ci lépp, fa mu ko dalal foofu mooy fi mu gën a fonk. Waaw, kon yéen a ngi ci barab bi nga xam ne fi sëñ bi gënoon a fonk te dalal fi yonent bi fi ngeen nekk.
بربي معلمي إلى كلكل فيضا يري الأسى والمعنى زوري وأعوامي قد خير دار لمن بتوالي هدى من بعيونا تواسي الغلبي إلى الله عابدا بلا خلوة ولا أبغى كما أغنى هدية ربي.
Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon ci tukkib nemmeeku, waaye itam tukkib ziar bi nga xam ne ña nga ko doore ca bayti, waaye itam jaar Daaru Alimul Xabir Ndaam, ñëw Xuru Mbàkke ba agsi fii ci Njaareem, ànd ko ak comité de pilotage daara Tuutànk yi ak mboolem Tuutànk yi bokk ci liggéey bi yépp. Di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiix ci ziar bi, waaye itam defal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel jotaay bi di seetaan image yi itam. Ñuy ñaan sunu borom àggale ñu ci final ba ak jàmm. Ñu jàpp ko nag la 11 mars.
Di yemook màggalu Taïf incha allah, ca Taïf Mbàkke lañ koy amale itam. Nuy ñaan sunu borom mu àggale ñu ci ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.